Am te muy kër Rasulullah. Moo tax may faral di wax ne li cooli di bëri bëri nag, ëllëg yowmal xiyaam, koo dégg nag Benno Bokk Yaakaar la bokk. Ah, waxuma lu garaaw, may leen ma tuuti rek, maa ngi ñëw, bu kenn yàkkamti. Dama ne ëllëg yowmal xiyaam, ku mu mënta doon, Benno Bokk Yaakaar nga bokk. Ëllëg yowmal xiyaam, ñun ñëpp ñooy Benno Bokk Yaakaar, bàyyi Fatima ak Roqaya ak Zeyna bokk Umu Kalsom. Xam ngeen lu tax? Moo yeewi gaay yi. Dégg ngeen maam, ëllëg yowmal xiyaam moom la ñuy yaakaar. Njool Mbàkke moom nag nee na juróom-ñaari personne ngi, ëllëg yowmal xiyaam maa leen di keral. Juróom-ñaari nit yuzilluhum llahu fi zillihi yawma laa zillu illa zilluhu. Imaamul abd, njiit bu mandu, njiit bu mandu. Nee na njiit bu mandu, ëllëg yowmal xiyaam man maa koy keral. Waaye nag wa shaba nasatu fi ibadati rabbihi, ndaw boo xam ne dafa sax ci jaamu Yàlla, waaye ndaw boo xam ne sax.